Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Dañu koy door tey jilee di samedi 22 ci weeru février ak waa Sud Quotidien. Macky Sall ci wàllu sakkanal dépense publique yi ak institution yi nga xam ne day dugal koppar te amuñu njëriñ, rawatina yorin wu sell ak bu jaar yoon, ñu ngi ko ciy seetaan di xool ndax dana ko matee. Loolu la waa Sud Quotidien bind ci seen xët bu njëkk tey jilee. Ëttu yéenekaay groupe Sud Communication di fàttali ne ci conseil des ministres bu mujj bi ci le président Macky Sall jëloon dogal ni lu ko dalee 20 fan ci weeru février bi ñu nekk day dakkandil bépp jëndum oto jëm ci wàllu administration bi. Njiitu réew mi tegaat, bu ñu sukkandikoo ci waa Sud Quotidien, beneen jéego jëm ci sakkanal dépense publique yi. Wante donte njiitu réew mi jël na fi ay mesures yu bëree bëri ngir wàññi koppar bi nga xam ne moom la nguur gi di jëfandikoo, jéego yi ñu war a def bëri na lool. Donte sax am na ay milliards yu bëri yoo xam ne jot nañ ko ci sakkanal ginnaaw yooyu la mesure njiitu réew mi jël, wante jeexital yooyu mesure am ci ni ñu yoree réew mi tax na nit ñi di samp ay laaj. Laaj yooyu jëm ci wàllu tànneefu, jëm ci wàllu politique bu président de la République ak sakkan bi yenn structure yi sakkan personnel ba fa nekk, nguur gi moo leen fay te liggéeyuñu fa dara. Sud Quotidien tudd ci Commission nationale dialogue des territoires, Haut Conseil collectivité territoriale ak Conseil économique, social et environnemental. Yile structure yoo xam ne amuñu benn njëriñ lu dul dugal kopparu nguur gi, bu ñu sukkandikoo ci Sud Quotidien. Soleil moom di ñu yeggee ne waa BAD dañoo kontaan bu baax a baax ci Sénégal ci seen njeexital mission bi ñu fi doon amal. Administrateur BAD yooyu le nee nañu daal ginnaaw ni ñu nemmeekoo lépp lu jëm ci wàllu doxalin ci wàllu affaire ci réew mi ak it ni ñu doxalee projet yi train express régional ak aéroport international Blaise Diagne bu Diass ak it benn tool boo xam ne fële ca Fatick te ñoom ñoo ñu le waa BAD dugal ci seen koppar, nee nañu ab kontante lañ ci am. Suñu naataangoo yi nekk ci an mi ñu yeggee kàddu yi nga xam ne ki yoroon kàddu mission boobule yëkkati na ko. Nee na daal bànneex la ñu am ginnaaw gi ñu saytu yooyu yëpp. BAD di xamle, bu ñu sukkandikoo ci Saïd Maherzi boobule, ni rëccuwul benn yoon li mu ànd ak nguuru Sénégal di ko jàppale ci politique yi muy amal. Wante nag Banque africaine de développement ci biir Soleil ba tey ñu ngi daal soññ suñu réew ñu xoolaat yenn yi, benn bi jëm ci wàllu li ñuy lepp. Nee nañu sax fi mu toll nii baax na, waaye nañu fexe daal ba gën a yokk jéego yi. Waa BAD di soññ suñu réew it ñu fexe ñu gën a yokkaat lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu recette. Ñu wax ba tey ci wàllu koom ak wàññi bi ñu bëgg a wàññi taux d'intérêt yi nga xam ne service financier décentralisé yi moom la ñuy teg ci ndoddu client yi. Zahra Iyane Thiam moom benn mëmbët la am, mooy fexe daal ba képp koo xam ne da nga soxlay koppar nga mun caa jot ci anam ya gën, bu ñu sukkandikoo ci waa Tribune. Sud Quotidien di xamle ne ci 100 client wu banque boo jël, luy jege 80 ya nee nañu daal taux yi nga xam ne moom la ñuy teg seen ndodd dafa kawe lool. Loolu tax sax Soleil di ñu xamal ne am na ndaje buñ ciy amal ngir wàññi yooyu le taux. Ñu wax jëmale ci sargal biñ doon sargal Ousmane Tanor Dieng 7 weer ginnaaw bu mu wuyjee suñu borom. Ca Ngéeñeen la ñuy dooree 3 fanu activité yi nga xam ne moom lañ nar a amal ngir màggal ak sargal Ousmane Tanor Dieng. Soleil di ñu xamal ne lycée commune ba duppee nañu ko Ousmane Tanor Dieng. Parti socialiste ak commune ba amal ci ay ñaan ak ay seede jëmale ci fi nekkoon secrétaire général bu Parti socialiste. Soxna Aïda Diallo moom doxalinam neexul dara Touba, bu ñu sukkandikoo ci waa Tribune. Xalif général kulli murit fële ca Poroxaan moom Serigne Mountakha Bassirou, ginnaaw ni fa soxna soosu demee, fàttali na ko li nga xam ne moom la lislaam bëgg, ne ko bu yeboo daal mu yem ci lenn, mooy ziyaara Cheikh Saliou Mbacké bi nga xam ne mooy wéeruwaayam. Ci wàllu tàggat yaram, Stade di ñu waxtaanee ci Ligue 1 Sénégal, jongante ci biir mbokk bu am solo bi nar a am ci diggante Tëngéej FC ak Génération Foot. Dellu si nañu it ci gaynde yi di Ñoo Sarr ak Balde. Jot na ñooñu le yeewu fi mu toll nii. Mbay ñaa moom ci 7 match dugalul benn but. Ismaïla Sarr moom 28 fan ci weeru décembre la gëj a dugal but. Keita Balde nag 2 weer a ngi nii daal du lenn loo xam ne liggéey na ko lu dal xel ci Ligue 1 bi. Ñu jeexale ko ak waa sunu lomb. Sunu lamb dellu si bu baax a baax ci jàkkaarloo bi amoon démb ci Marius Ndiaye ci diggante Siteu ak Papa Sow. Siteu daal mer bu fut la def, dal bu baax a baax ci Papa Sow, ne daal bile combat jaral na ma lu ne. Papa Sow moom nee na lenn rek moo ko ñor, mooy fexe ba am ci ndam ngir carrière am mën a taxawaat. Lii moo gënoon a fës ci ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool. Ñu yendoog jàmm.